Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim, Seexuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Iskay borom Tuubaa, borom Tuubaa ul morom, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabu Muridina. Asbil sutóori asliq umuri kasil xuyóori bi lakidaahi sadil lisaani nawir janaani safil amaani wasibarahi. Barka Cheikhul Xadim, barka Seexuna Ahmadou Bamba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ni jàkkaarlool, mbokk yi ni seetaan, waaye mbokk yi topp ci rajo Jant bi ak Ceeñeer ak Leer gi ak Jant bi TV, delsiwaat nan di leen nuyu fi ñu baax a nuyoo ci waxtu wi tembe, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal, di leen ñaanal su borom defal la tawfeex ci barka Cheikhul Khadim. Di ñaan Yàlla nag weer wi nga xam ci la nekk di weeru koor gi, Yàlla na ko mën a mottali ci jàmm, Yàlla buñ ko jëf jëfi neen, Yàlla buñ ci mar maru neen, Yàlla buñ ci xiifum neen, ci barka Cheikh Ahmadou Bamba, darajay maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Kon mbokk yi, xam ngeen ni seen émission Jëf Jël ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi door. Ngeen ko am diiru weeru koor gi, 8 waxtu ci ngoon yu toftal 30 simili, ànd ceeg seen mbokkum taalibe di Gora Ndiaye daanaan géwlu Semadou Fadal Mbacké. Bi la émission nag, ki leen koy sponsor bi leen ko may muy Serigne Ahmad Tundo di jigal ca Mbaari Madiana, moo leen may émission bi. Ñu koy jaajëfal, di ko siyaare, di ko ndokkeel. Waaye laata loolu nuy siyaar ak ndokkeel Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murid, di ko ñaanal Yàlla Mbacké yàggu gànd wér. Di fàttali ko sunu jàmbaar ja Serigne Moustapha Amdi Modou Mbend, Yàlla na Yàlla sunu borom dolli ay leeram, taas ci barkeem. Waaye di ñaanal jàmbaar ji ko wut tey toog jataay maamam ji Cheikh Ibrahima Fall, di Serigne Moustapha Amdi Fall moom Soxna Xadi moom Serigne Assane Fall naaru Kawsara Fall. Noo ngi koy siyaar, ñoo ngi koy nuyu, di ko ñaanal tawfeex ci barke Cheikhul Khadim Cheikhuna Ahmadou Bamba. Bokki kon xam ngeen ni kon waxtu wi tembe ñu ngi fii ci Paleen, pencum Paleen, kër jàmbaar ja kan la? Serigne Momar Talla Fall mi nekkoon ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabu Mouridina, di jàmbaar jooju xam fa tarakalaw kenn du fàtte jëfam. Nu ngi ñaan su borom gën nu ko fayal. Mel na ni ab xalifaam tey ci kaw suuf di Sëriñ Abdou Rokhaya Fall, nu ngi koy ñaanal Fall ma dëggan dem ba su borom yàggal ko te dolli wéram ci darajey Cheikh Ahmadou Bamba, barke maam Serigne Fall. Di jaajëfal nag jëwriñu boppam yi ne ci gannaawam, ku ci mel ni Baye Ndam Fall, waaye ku ci mel ni Sëriñ Cheikh Mor, ku ci mel ni Sëriñ Xaadim Fall, waaye seen njabootu bopp gi, waaye ku ci mel ni tam sëñ Mbàkke Ndiaye moom sëñ Baara Ndiaye moom sëñ Mor Talla Fall moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di siyaare sëñ Maam Ndiaye, waaye siyaare mboolem waa kër gi, jëwriñ yi bàyyiwunu kenn, bàyyiwunu fenn. Xam naa ci tënk rek, bu ko defee dañ daal di jëkkate waxtu rek, ànd ak yéen ci biir jataay bi na ma séq waxtaan wi aslëf ci liggéey bi nga xam ne njabootu sëñ Mor Talla Fall ñu ngi koy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall, di ko liggéeyal Cheikhul Khadim Cheikhna Ahmadou Bamba. Nu feggoog sëñ Modou Mbaye, sunu mbokk, sunu xarit, sunu coloré, sunu mbokkum taalibe, waaye feggoog soxna Déthié Mbaye, ànd koog soxna Kene Dieng. Xam naa sëñ Modou na lay bàyyi nga nuyoog bokki rek, nu tàbbi ci waxtaan wi ci ay simili yu néew rek, nu mën a yëkkate jataay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen jégalu it, ndaxte fii kat dañ fi ab tool bi bu xeebu rek, waruñu fee wax, waaye nag ndigal la ñu jiital, ndaxte sëñ bi ma yebal si fii, moo war fi moo ànd ak ñii pour ñu jël si ko fi. Loolu rek moo tax ma yëkkati fi kàddu, fii moom fi laay jëlee ndigal. Kon ñu bàyyi leen nag soxna Déthié Mbaye mu tàbbal ci ay kàddu.
Xam naa laata loolu rek, sëñ Modou, bëgg na noo xam tuuti aslëf ci taxawaay bi nga xam ni njabootuk sëñ Mor Talla Fall, njabootuk sëñ Baara Ndiaye, lépp di benn. Liggéey bi naka lay doxee ci gannaaw bu ngeen jotee ndigal ñëw ci liggéey bi, di xëy di ko taxawu ba mu sotti? Bëgg na nga leeral nu programme bi naka lay tëddee fii ci kër sëñ Mor Talla Fall.
Fii daal moom bi këru ndigal la, këru ndigal la, ñu jox ñu ndigal ñun waa ko sëñ Baara Ndiaye. Ndigal li nag mooy jëfe ndigal rek, ànd ak yar, ànd ak teggin, doon benn rek, doon benn rek, doon benn rek, noonu doon benn, ànd ak yar, ànd ak teggin. Loolu daal laa ci xam.
Ba tey sëñ Baara Ndiaye njabootam doo am fii cin, wala ñoom dañu ñëw rek togg seen kër dikkandi, wala dañoo am cin ci waañ wi?
Waaw, am nañ fi cin lu ñu togg, am nañ fi cin lu ñu togg.
Cin lu kan moo ko jiite?
Am nañ fi ñaari mbana. Am nañ fi ñaari mbana, ki na jëm mi ci ñu ko jiite la bokk ak soxna Fët Fay. Waaw, ñoom ñoo jiite ñaari mbana yooyu. Waaw.
Tarkal nag, xam naa dina ñëwaat léegi ci taxawaay yu am solo yi, muy nag waxtu bu ngeen noppee ci xéwal gi ba war koo jëlee fii, muur ko ci morso yu am solo, teg ko ci bool am solo, yëkkati ko ak turu Yàlla bi, di ko yóbbu nag jébbal ko sëñ bi. Ndax laata ngeen di pare da ngeen di dem woo sëñ bi mu di ko xool liggéey bi, am da ngeen di jekki-jekki rek yàq rek dem ànd ak liggéey bi jébbal ko, wala sëñ bi dañuy xool contrôle liggéey bi?
Bu noppee dangeen ko yëgle. Am na soxna yoo xam ne ñooy ñëw xool liggéey bi ba mel na mu war a mel, ñu soo ko yàq indi ko ci kanam sëñ bi.
Mu xool ko.
Waaw, ñu takk ko, soo ko yenu yóbbu.
Waaw, noonu lañ koy doxale.
Jaar ci côté bi tudd Yàlla ba yegg.
Waaw, jaar ci ko tali bi tudd Yàlla ba kere ba àgg, jébbale ko. Buñ ko jébbalee ba pare, noonu la ñuy jaaraat ci tali bi di tudd Yàlla ba egsiwaat ci pénc bi.
Mu mel ni ba tey nag bëgg naa xam bu ngeen àggee ci kër Cheikhul Khadim ba yegg ci jëwriñ ji nga xam ne moo fa nekkal Sëñ Tuubaa, Sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, teg liggéey bi ci loxoom, boole dañ koy partagé di ko séddale ci kër njabootu Sëñ Tuubaa wala magi taalibe yi, wala yéen dañ dem sotti boole rek daal di yiwéñu ko?
Waaw, bool yi de dañ koy ab liste la ñuy yor. Liste boobu kër gu ne dañ naa kër sangam nañ fa yóbbu bool, kër sangam nañ fa yóbbu bool. Noonu lañ koy def ba mu àgg, ñuy soog di ñëw, ñuy soog di daje, soog di dellusiwaat ci pénc mi, waaw.
Mu mel ni Baye Modou, ba tey ci ñu ngi jégalu ci laaju bari yi, xam naa lépp rek ci bëgg lu leer. Lu mel ne dañuy ñaare ñaare kër Baye Fall yi, lu cëpp mooy bu nu war a fukki fan ba ko benneel mooy kumtewaat, ndax kumte gu mu dikkee ne am lu ngeen di yeesalaat ci yokk bagage yi, ci wàllu yeesal bool yi, gën ko yokk, gën ko ful dal, ndax day mel ni bari na yaatu ñoo xam ne bari bari ñu ko def, ndax loolu ña bos mu Talla Fall nu ngi ci loolu.
Kumte gi moom, kumte waat, kumte gi moom lu ñuy waajal lay doon, ndaxte kumte gi dañ koy waajal fee ca kër sëñ Mbacke Ndiaye, dañ fay togg ak kër yëpp. Waaw, ay tufe lañ fay togg, boole ko andi ko mu, noonu lañ koy defaat, soo ko yóbbu yokke yokk ci liggéey bi. Waaw, noonu lañ koy def.
Noonu lañ ko def. Dëgg jëm na fa tarakallaahu. Nu ngi dellu di ñaanal sëñ Cheikh Fall Mbawor Ibnu Cheikh Ali Fall Mbawor, Yàlla na ko fa Yàlla yàggal te wéral ko, ndax kër yi ak kër googu genn kër rek la. Waaye di siyaar ak ndokkeel tam, di ñaanal tam sëñ Mbacke Ndiaye moom sëñ Baara Ndiaye, ñu ngi ko siyaare, siyaare sëñ Maam Ndiaye Badara Seen, sunu mbokku taalibe, ñu ngi koy siyaare, di ko ndokkeel, di ko jaajëfal baax. Waaye siyaare tam sëñ Abdou, sëñ Fallou Fall moom sëñ Abdou Sakour, waaye siyaare maire Seck Maris bu Dakar, Baye Amdi Sall kër sëñ Fallou Mbacke ga ci Louga, ñu ngi ko siyaare, sunu xarit, sunu soppe sëñ Abdou Fall moom Cheikh Moustapha Fall ci diwaanu Njàmbur, waaye Baye Yatma Sall, Baye Malick Mo Njang Bamboj, ñoom ñëpp ñoo leen di siyaare. Mu mel ni kon xamaa kon nu àgg rek ci soxna Déthié Mbaye. Soxna Déthié, fekk na leen ci liggéey bi ci anam bu sell ngeen koy liggéey bi, di la jaajëfal ci taxawaay yi. Bëgg noonu xam waañ wi yéen naka ngeen ko programme, ndax ku yor waañ ku yokkul waañ yi, waañ nag jigéen nag naka jekk bu ko jox dépasse da yokk, yéen a yokk ngeen xam naka la waañ yi doxee ak seen programme waañ yi, naka ngeen ko tëralee yéen taalibe yi, soxna taalibe yi ak dongo yi laxasaay yi ne ci biir kër gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu di siyaare Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu Mbàkke Balla te wér, di ñaanal sëñ Amdi Fall mu Sërif Asan, xalifa général de Baye Fall, di jaare noonu di ñaanal sëñ Abdou Rokhaya Fall, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér, di ñaanal sëñ Badara Fall mu sëriñ Talla Yaasin mais sunu bunt ci kër Cheikh Ibra, sunu borom yàggal ko fi te guddal aw fanam. Di nuyu sama bokki taalibe yëpp, di la nuyu yow Gora Ndiaye ndaanaan, yàgg naa laa xam kër sëñ Bada Talla Yaasin. Waaw, noo ngi noonu lañ kii.
Farkal la yàgg na noo xamante ne ci jàmbaar jooju sëriñ Aliou Fall di sëñ Badara Fall moom sëñ Talla Yaasin moom sëñ Bassirou Fall moom Cheikh Rayma Fall Lamp, noo ngi koy ñaanal sama borom doole ko fa yàggal, di siyaare sëñ Cheikh Mor Fall, sunu xarit, sunu soppee, moom tam di siyaare njaboot sëñ Abdou Fall gépp, di leen ñaanal tawfeex. Waaye di siyaare tam ak ndokkeel sëriñ Moutala Fall moom Cheikh Abdou Sakour, di ko ñaanal tawfeex. Mel ni soxna Déthié, programme waañ wi bëgg noon nga leeral nu tuuti ni muy doxee ci wàllu addiya yi nga xam yéen ñàkku ni seen biir am nga lu ngeen doxalante ci seen biir ngir liggéey bi di ko waajal laa tey koor gi ñëw nag xanaa lay doon wala bu dugg bi ci biir koor gi lépp cay leeral, soxna Déthié Mbaye.
Wax nga dëgg sëñ Gora, ñun bu ñu jógee fii rek ci ndog yi dañuy tàmbali di waajalaat ndog yi déwén yi. Doon lañ koy noonu lañ koy waajale, ànd ceeg nag soxna yi, jigéen ñi nga xam ne ñi ñooy soxna yi taalibe yi, te Yàlla dogal man mii ñu ànd ak man, su ma leen laajee danañ ma jox, su ma leen wooyee dinañ ma wuyu bu soobee Yàlla. Loolu daal ci lañ nekk, waaw, ci lañ noonu lañ nekk.
Mu mel ni kon ci wàllu togg gi, bu ngeen dajaloo yéen soxna yi ba nuróole muy kër sëñ Bada Talla Yaasin di kër sëñ Moo Talla, kër sëñ Mbàkke Njaay, ñëpp dajaloo, ndax ci nii dañ koy partagé naan kee ci ne ma kee yemal fee, kee tàmbaleel fee, wala lépp dañuy soobandoo rek liggéey bi ca nam gën a gaawee mën ko jëbal sëriñ?
Ah, man naa am nañuy doxe noonu, waaye nun ñii de doxewul noonu. Nun kër sëñ Bada Talla Yaasin, kër sëñ Mbàkke Njaay, ndax suñ ñett ci nii moo dendandoo te dañuy benn, ndax kër Seex Mor Talla gi moo kër sëñ Basiru génn kër la rek. Loolu moo tax bu fekkee ni ñun ñii bari wuñu noonu, ñii waa Njaayeen ñii dañuy ñëw jël sama soble di ma daggal, wala ñu jël sama pomme de terre di ma xooleel. Bu ñu demee ca waañ wa te bari liwul ñoo tam da seeni nit dañuy ñëw ci sama cin di ci yëngal. Noonu ñoom daal ñoo ñun benn lañu rek, ndax xam nga sëñ Maam Njaay moo sëñ Talla ñoo bokk benn ndey, waaye sëñ Baaraay baayam benn nit la noonu. Waaw, terente wuñu dara, foo waaye bëgg a liggéey liggéey. Waaw, noonu la ñuy
Lu waaye bëgg liggéey liggéey ko. Mu mel ne ci seen biir ndax am ngeen lu mel ne ay jàppalante ci seen biir ci wàllu waañ wi, lu mel ne ay yokku nangam bis tey bu kumte jotee joxe leen nangam, wala waañ wi nu jigéen ñi nan joxe 500, ñii ni 5000, ñii ni 2000 ba ci 3000, ndax loolu am na ci waañ wi?
Waaw, am na fi, ndax jigéen ju nekk man ci sama ci loolu bopp Di nga ma jox 2000.
Jigéen ju ne,
Man nag foofa laa yem, waaw, man foofa laa yem. Bu kumte dikkee du ma laaj kenn dara.
benn jigéen bu ne.
Waaw, 2000 yoo rek ci laa yem, laajaatuma leen ni kumte, waaw.
Mu mel ni kon loolu daa bokk ci liy yokk liggéey bi. Ginnaaw loolu nag mu mel ni liggéey bi saa bu ne day dox. Gis na ni ngeen toogee ci xolli soble, xolli pomme de terre, préparé ndawal gi ak xéwal gi. Ndax am ngeen heure boo xam ne surtout ñi ngeen jox heure sangam ku ñëw bu tardé da ngay fay alamaan, am na fi?
Alamaan yi nag moom wax dëgg Yàlla doxuñu ci, dañ ko def rek yëfi murit, ndax jamono neexewut fenn. Nit dina bëgg a ñëw, yéenee ñëw te fekk na du mën a ñëw, wala heure ba mu bëgg a ñëw Yàlla du dogal mu jekko la muy mën a ñëwee. Moom saa bu ñëwee rek dañ ko naan nekkal ci liggéey bi, waaw, nekkal ci liggéey bi, waaw.
Moo tax ngeen woyofal ko daal. Waaye nag xam naa son si kalaasu Aram Bakar gi ñaare ñaare boo leen bàyyee ci seen sago rek day toog ba midi une heure de. Ku mel ni soxna Kene Jeng mën naa toog ba 2 heures mun a garaawul, heure mu dee baax na, amul problème. Xam nga yooyu itam da ci mën a sóoraale. Moo tax alamaan yi moom alamaan du dara ndeysaan, ab soññale rek xuppante la, ndax alamaan ji defe si ko nen, boo ko joxee joxo, boo ko joxul kenn du la ci sonal. Waaye nag fataarakallaa yenn saa yi di ci buntu xatal gaa yi ne 8 heures wala 9 heures bu la fekkul di nga fay nangam. Loolu nag boo xam naa boo ko joxee nag ma xañ na ci nag, te liggéey bi da koo jar nag. Kon ba tey rek ci loolu am na solo lool ci taxawaay yi nga leeral foofu, ndax loolu lépp ak rafetal ak yaatal. Mu mel ni ginnaaw bu nga noppee nag ci liggéey bi, raxasum bool mi amuñu ko féetewoo, fóot napp yi ak morso yi koy muur, ñooñu ñan la
Raxasum boole moom soxna Gàmmu Gay moo ko taxawee ak ku ko ci fekk si rek, waaw, ak ku ko ci fekk si.
moo ko taxawee?
Waaw, maanaam morso yee itam soxna Xadi Jóob mu sëñ Abdu Roqe yi moo ko yor ak ko comme ci àndal rek, waaw, loolu waaye moom moo ko jiite moom.
Xam naa laata loolu rek nu ñëw wax la nag ci soññee. Cant ak ngërëm ñeel na la, ñeel sëñ Modou Mbaye, ñeel sëriñ bi. Liggéey bi nag ku na xamee liggéey bi Cheikh Ibrahima Fall la, bu muy liggéeyal sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Na weer wi dana weeru koor, te koor mooy woor, waaye ku woor ku ne da nga war a ndogu. Te sëñ Cheikh Fall boo nee na ndogu moom ñu ko yóbbu ñu war lañ ko jox. Kon lan nga soññ mbokki taalibe yi nu gën a góorgóorlu, xam ni aji woor ja diir weer wi tàmbalee fasul yéene moom xam góor moo xam jigéen boomul gànt benn bis du ko ci manqué, suba jant fenk day woor ba ngoon jot mu dog. Kon léegi Baye Fall bi lan ko nga koy conseillé ak lan nga koy soññi mu gën a def xelam ci liggéey bi, xam ni la dox sa diggante koor mooy ndigal lii. Waañu ne ku fa bàyyee ne ngir sa waañ wu ci sa kër baa nga damee waneen waañ wala yeneen teraanga, topp natt yi, topp ndawtal yi ak magale yeeg céete xew yeeg ngénte yi ba di ko ci waañ wi, maam bari na loo xam ne di nga ko manqué sa bopp, tàdda nga ko, yaa ko yóbbu sa bopp. Kon dëgg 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 Baye Fall moo xam bu góor ba moo xam bu jigéen ba, soxna Déthié Mbaye lan nga leen di soññ nu gën a góorgóorlu ci waañ, xam ne ñoom yéen a ngi ci waañ wi, te fii ak noonu démb la woon kor yi du ngeen fi jóg, du ngeen reculer, du ngeen arrêté, du ngeen deltu ginnaaw. Dem ba koor des fukki fan wala une semaine nga naan daay jaay ay lam ak ay jaaroog daay xotti sama xale yeeg bàyyi fi liggéey sëñ bi. Loolu moom erreur mënu koo gën a passé, ndax wax fa bàyyi liggéey sëñ bi, sëñ bi du fa bàyyi liggéey bi. Te sëñ bi Roqe Fall ku ko xam-xam ko xam ni yitte kenn dëpp ko, am na yitte, am nay soxla, waaye fii du fa jóge mukk benn jéego jëm fenn. Sëñ Mbàkke Njaay ka sane ko noonu, kaneen ak kaneen noonu. Kon lan ngay soñu mbokk taalibe yi, soxna Déthié Mbaye, nu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, xam ni mi ngi cate, mi ngi dox, te bu doxee ñoo ko doxal, ñoo ko fa bàyyi, moo ne fa bàyyi. Kon naka la def ci liggéey bi? Xanaa soobu jaayante am ci pas-pas, soxna Déthié.
Waaw, loolu de moom ñu ngi ciy soññe bu baax a baax a baax suñu bokki jigéen yi, ñu tënku ci ndigal liñ leen di digal, ndax lu waay jëf yaa ko moom.
Te bañ te din tayal gi.
Waaw, lu waay jëf yaa ko moom. Comme ni ko Cheikh Abdoulaye Mbacke mu baax ma waxee woon rek, gaal gi buñ ko tegee nii teg ci ku ne sa yëf, buñ ko ubbee ba di ko jël, ku ca jël woon doo ci am dara. Loolu mooy yoon wi, te yoon wi nag moom tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw.
D'accord naa de. Déedéet déedéet.
Nan ci góorgóorlu rek, lu waaye am na ko ci def, xalaat bu rafetet xeebu nu ci kenn. Waaw, nu mu gën a rafete rek xeebu nu ci kenn. Ñu leen soññ bu baax a baax a baax a baax nag, ñu góorgóorlu di dajale li ñu am di ko defal sëriñ bi, ndax defalul sëriñ bi kat dina toll jamono yoo xam ne di nga bëggoon a defal sëñ bi. Loolu moom maa ngi leen ci soññ bu baax a baax, ndax man mii ñu àndal ñoom waa kër sëñ Bada day, saa bu ñu ne tey jii weer wi feeñ na, du ma fanaan sama kër, fii laay fanaan si. Bu fajaree ma def li ma war a def.
Yow foo dëkkee?
Man maa ngi dëkk Baye Fall ga paaki sëñ Bada, waaw, fa laa dëkk.
Ba foog dëkk boo xëyee di ñëw fi sax suuf
Du ma xëy di ñëw de. Ren nag moom maa ngi xëy di ñëw, ndax dama faa yor ab sëriñ boo xam ne moom tubaarkàlla, Yàlla na yàgg, Yàlla na fi yàgg te wér.
da nga ko toppatoo daal.
Waaw, dama koy saytuwaale, moo tax may ci liggéey bi la, moo tax may wàcc di ñibbi léegi.
Loolu ci liggéey bi, ci liggéey bi.
Waaye dama daan def rek bu weer wi feeñee ma ñëw fanaan si kër sëñ Bada. Bu ma xëyee ñëw, buñ ne weer wi feeñaat na, sëñ Bada ma yóbbuwaat sama kër ma ñibbi. Waaye du ma fa mas a dellu, te bu ma fa naree ne dellu, sëñ boobee ma fay fekk nga xam ne bàyyi la ci moom, danaa ma dellu ci liggéey ba ba mu sotti. Loolu moo tax, waaw, loolu moo tax, waaw.
Loolu mag ñee tarkal la.
Waaye maa ngi soññe daal, ku nekk na nga góorgóorlu rek, nañu góorgóorlu bu baax a baax rek. Waaw,
Waaw, góorgóorlu day tax a doon góor.
Kon mbokk yi, liggéey baa ngi noonu, jëf jaa ngi noonu, jëfi Cheikh Ibrahima Fall jëmu jëfal Cheikhul Khadim Cheikh na Ahmadou Bamba Khadim Rasul. Mbir nag dama wax ni bëri ko ci mbattal la, teg sa loxo mu dem, ñàkk teg sa loxo mu dem. Képp ku ne yàcc ni sax gaa yi dem bala, te gaa yi mën nañ ko nan ko def ak tay na maa dem tey gaañaa nga fa. Yooyu ku ci bawul da ngay yàgg dugg ci mbir soobu ci woo ci sëñ bi, sëñ bi seetaan la ci, te sëñ bi comme seetaan ko ne nga des ginnaaw. Kon xam naa damay jàll ci soxna Kiné, bu ko defee rek mu andi nu ay xalaatam ak i leeralam ci liggéey bi, ci taxawaay yi nga xam ni am na ko ci liggéey bi. Soxna Kiné, ñu ngi lay siyaare. Sa taxawaay rafet na lool, gis nañ li ngeen di doxalee, di siyaare soxna Ndiaye Fall, di siyaare tamit mboolem njabootu ko sëriñ Mor Talla Fall gi ci biir kër gi, bi góor di jigéen, di la ñaanal tawfeex ci barke Seexul Xadim. Kaddu yi nga dégg nii ci taxawaayu liggéey bi, la nga ci gis, loo ci mën a dolli ak loo ci mën a baaxee, ak ban soññee ngay andi jàjj nit ñi nu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, xam ne bu nee sëñ bi joxe na ndog yi, jëbale ndog yi, yeew na nag yi, yeew nañ xar yi, yeew nañ ginaar yi, togg la. Togg nag jigéen a ko def, amaana góor na togg waaye jigéen a ko def. Kon bu ñoree, bu neexee, bu baaxee, bu jaaree yoon, kan lay doon? Yéen. Sëñ bi nag mën naa dajale laaj ñu jox ko, taalibe jox ko, ñoom Baye Modou Mbaye indi seen addiya, sëñ Bakka Ndiaye indi addiyam, sëñ Bada Fall taalibe seen indi addiyam. Kon dëkk dikk jóoral sëñ bi, waaye bu ñu ko jóoral sëñ bi nag léegi nag pour nu jariñoo ko nag, yéen jigéen ñi ne ci waañ wi, yéen gàccangalaama yéen. Kon lan ngay soñ sa mbokk jigéen ñi gën a góorgóorlu ci waañ wi? Tàng na, waaye li muy tàng tàng koor ko gën tàng. Am nañu boole woor ak tàng ak dem ba war a dog, teg sa baaraam ñam ba xam suuk sama suuk wala saful xorom, te fas nga yéene fa fee koor ga jeexul, amoo ngànt doo war yi. Kon yow boo def Baye Fall di ko toog ndogu, nan ngay soññi ñooñu nu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, xam ne liy métti métti yàgg yàgg day jeex. Sëñ Cheikh Fall borom digal nee na luy jeex métti day jeex.
Salaamaaleykum sëñ Gora, man soxna Kiné Dieng maa lay nuyu di la siyaar bu baax, di jiital nuyoo bi nag ci sëñ Mbàkke Njaay Baara, suñu jëw, suñu sëriñ, di siyaar rakkam jooju di sëñ Maam Njaay, di jëwriñ ju mat jëwriñ, di sant Yàlla ak yonent bi ak sëriñ Tuubaa ak sëñ Muntaxa Basiir, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool.
Amin.
Di siyaare nag sëñ Amdi Moodu Mbenda, di ñaan Yàlla yokki leeram.
Amin.
Sëñ Amdi Asan mii fi nekk, Yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ko ku wér. Sëñ Abdou Fall mii ñu fekk si di sunu lépp, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, su Cheikh Mor Talla Fall aw fan.
Amin.
Di sant Yàlla nag ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh, di Kiné Dieng mu xeebu te waa kër gi xeebuñu ko. Di siyaar sama sëriñ bi nga xam ne buñ ma xamee Yàlla ak mooma ba indi ma ci kër gi ba man fee am kàddu. Kon maa ngi koy nuyu di ko siyaare. Bi loolu jàllee, ñun Baye Fall yi ndigal la ñuy wéyee. Bu weeru koor bi teroo, sëñ Mbacke Ndiaye woonu dij ñu ca këram googee, dina sant liggéey bi ni mu koy sante, sellal ak set. Suñ dikkee fii ci waañ wi, dinañ njëkk a def soxna yu tedd yee di ñoom soxna Ndey Mbaay ak yaa Binta Ja, ñoom ñooñu ak yaa Aram Thiaw, ñoom ñooy wër waañ wi di soxna yu te sell ak soxna yu tedd yooyu ñoo fi daje rek di sellal ba mu sell, di sellal képp koo xam ne si nag dugg nga ci waañ wi, bala nga fee def dara dangaa raxas say loxo ba mu set. Boo raxasee say loxo ba mu set nga doog a sóobu ci liggéey bi.
Tarkalla ànd ko
Bu ñu ku jege fii rek di liggéey moom da ngay set wecc, ndax set mi lañ fa santaan, ndax képp koo xam ne rek xalaat nañ ne kii woo sax duñ la boole ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi ciy liggéeyee noonu. Kon liñ ciy sàkku di ngërëm ak yërmande moo tax dañ koy bëgg a di sellal, bëgg ko di def ak li dëppoo kër gi, bëgg def ko li dëppoo ak ndigal. Loolu nag ci li kaw liñ koy defee mooy ñun ñi nga xam ne ñoo bokk waañ wi dañoo raxas suñuy xol ba mu set, ñu bennoo ni suñ mbubb yi mu nekk ne la nekk benn, ndax suñ jëwriñ ji, suñ sëriñ bi di sëñ Mbàkke Njaay Baara, bi mu nu dijjee da nem ni mbubb yi mel na ne xol yi mel.
ngeen bennoo,
Sëñ maam jëwriñam loolu la wax. Kon nag ñun loolu la ñuy wax. Yaa dicci mi ñu bokkal waañ wi dend ak moom di ci nal sëñ Bada Taala Yaasin, ñun sëñ Mbàkke Njaay Baara nekk ci digg bi, di waa kër maam Lamp Faal, ñun ñu nekk ci diggante bi foox ak ree. Kenn ku ne da ngay dem ci sa cinal morom di barkeelu, di ca xuusee nam la neexe, ndax ñëpp benn la. Sëñ Mbàkke Njaay mooy seen lépp, ndax kii bàyyi la ci moom, bàyyi la ca sa maam Lamp. Kon ñun ñëpp xéewal gi genn la, ñunu nee na amuñu xaar ma Yàlla kenn. Ñun ñi toog ci mbaar mi di soxna yooyu yëpp it noonu la. Kilifa yi ci kër gi ñu bàyyi leen faat, ñoom ñëpp ñun ay donga rek lañ, waaye suñ kàddu ak suñu jëf xeebuñu ci dara, luñ def rek ànd nañ ko ak ñun. Ñu ni suñ bëgg-bëgg nag mooy dëppoo ngërëmal sëñ Tuubaa ak Seex Ibra, moom rek lañ bëgg de, moom la ñuy xëyee, moom la ñuy gonto, te moom lañ fas yéenee dund, ci lañ fas yéenee dee. Waaw, loolu rek la.
Tubarkalla ba tey seen émission Jëf Jël ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ngeen ànd ceeg bitigu Ahmad Tindo di jigal nekk ca Mari Maria, ànd ak Ndeye Khady Ndiaye, ànd ak soxna Ndeye Ndiaye.
Waaye ànd ko tam ak Serigne Diop borom Jakarta bi, waaye ànd ko tam mbokk taalibe yi muy jaay lu mel ni caagri yu am solo ak sow Tindodi ak ay caagri Tindodi ak ay teraanga ak ay carte crédit ak yëpp yoo xam ne ay lijjanti la ci wàllu yóbbante xaalis, yónnee xaalis. Moo tax émission bi ngeen mooy jëf jël maam Cheikh Rafal di leen ko baaxee, di ci siyaare sëñ Dame Jigal moom sëñ Mat Jigal, waaye di siyaare bokki taalibe yëpp dañu bàyyi xel. Sëriñ Mor Talla Mbodj ñu ngi koy siyaare baax, di siyaare tam sëriñ Ndiaga Gaye ca Mbàkke Bool, di siyaare Baye Bara Mbodj moom sëñ Modou Aminta, di siyaare Alaaji Ibrahima Dia ñu ngi koy siyaare baax moom sëñ Modou Falilou Fall, waaye di siyaare tam Badara Seen, wax naa ko léegi, sunu xarit la, sunu soppee la, ku ni topp ci biir jataay bi la, ku ni bàyyi xel la. Di siyaare tam sëñ Mbàkke Ndiaye moom sëñ Bara, di ko ñaanal fan gudd ci dara ji. Wax naa ko léegi ni ko jëf ji jot nañ ci, jàpp naa 20 fan ak nangam bu jotee ci saxbaan ab liggéeyam kenn du ko fi jiitu. Fa tarakaal di jëm joo xam ni jëf rek ko ñor, waaye daray wax doxul ci loolu, ak taalibe rek moo ko ñor, da ko doon. Kër gi nag day këru taalibe di kër sëñ Mor Talla Fall, ndax mooy jàmbaar joo xam ni waxuma dara, waaye Cheikh Abdou Rokhaya Fall wax naa ni képp ku jàkkal ak moom loo am amuk taalibe boo ko nuyoo dee la dolli. Jëmm joo xam bala nga ko sujjóotal mu sujjóotal la, loolu fa tarakala waaye toy amub cër diggante maamam ak Cheikh Fall maamam kenn doxu fi ku lu bàyyam sëñ Mor Talla Fall, muy ñeeyu xare nag, di jëmm joo xam ne taalibe ko ñor, lu baax rek moo ko ñor. Ñu ngi koy siyaare baax, di ko ñaanal su borom defal ko tawfeex ci barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba Mouridina. Kon dafay mel ni kon xamaa soxna Kiné cant ak ngërëm ñeel na leen, bàyyi mu ñoo ko déggandoo. Soxna de ci cant ak ngërëm ñeel leen, waaye yóbbante am na ko siyaar sama rak koo xam ni ci yéen la bokk di awaloo, maa ngi moom ñoo bokk benn ndey, sama doomi ndeyee, nu ngi koy ñu asa gor waaw, nu ngi koy ñaanal ci darajey Cheikhul Khadim su borom dooli ko jàppale, ndax bàyyam ba Alaaji Sëriñ Tawaloo jàmbaari Cheikh Ibrahima Fall la woon, Daaru Xufar loon siyaare léppam fa tarakal da ko joxoon maam Saliou Fall borom Daaru Xufar, di ñayu xare, di gaynde goo xam ne fa tarakalaw gaynde fàkk tëdd la. Mu mel ni kon liggéey baa ngi nii, ni ma ko wax léegi rek, toll nañ ci jeexantal ji. Bala maa jooyee jàpp nag nga dégg kalaasu Aram Bakkar gi naan damay xottali sama xale yeeg, damay léttu jeeg, damay meesoog nangam nangam. Jàpp naa ni donte am njaay nga yor ko ci palaat sax, dikk teg ko ci waañ wi di jaayee te bañ cee boole coow, moo gën bàyyi fi waañu sëñ bi naan da nga dem ca marché ba di yaxantu, te yaxantu sëñ bi li gën a gaaw lii la. Cheikh Abdoulaye Mbacké nag nee na woon kuy liggéey sëñ Bàmba du ma la yërëm, ndax pay ga ku liggéey sëñ Tuubaa ku ne jëru kenn di la yërëm, lu métti métti jëru ko. Naaju tàng wi nga ne ci waañ wi di lakk ka def lu nga dugg ci pare togg yàq du ngeen ko ñam xorom, du ngeen xam lu mu saf, loolu lépp fa tarakallaahu Seexul Xadim attan na ko, te sëñ Tuubaa ku ko liggéey di nga fayu ko, ñi mul bor daa am pay. Lan ngay tàggatoo ak bokk yi?
Damay tàggatoo ak ñoom daal ni ñu ubbi suñu kër yi ba nga xamee ne weer wi, buñ ne weer wi feeñ na ci la ñuy ne ba na weer wi dee, noona la ñuy tàggatoo rek, di fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Niñ koy commencé daal, yàlla nañ ko yàlla sëñ Tuubaa yóbbul fu kawe suñu njort, te nekk rek ay Baay Faal góorgóorlu rek. Loolu daal la, loolu laa ci bàyyi jox kàddu gi di ko wàccee, di ñaan ci kàttanu sëñ Tuubaa daal saa bu ñu xëyee tindoo di ñun ñii di fas yéene ànd ak yéen di liggéey bi. Waaw, maag sëñ Modou mi ñoo bokk. Waaw, mooy sama sëriñ.
Tarkal waaw, tarkal yow kon yaag rajo jant bi na dëkk.
Maa ngi koy dégg. Maa soxna su koy mbay dañ koy teewlu bis bu set, dañ lay déglu. Dañ lay déglu di kontaan nag ci yow rek, di la ñaanal yàlla jàmm. Ndax yàlla moom xam naa ne yoon mi santaane lépp yaa ngi ci. Yàlla na yàlla sëñ Tuubaa dolli xéewal ak wér. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kàttan ak wér rek. Yàlla na ko yàlla defal. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ba tey nu ànd kon Baye Modou Mbaye ci tàggatoo nag. Tàggatoo bi mooy bu nee na boole di dem, ñu ngi ñaan yàlla dem ci jàmm, desiwaat ci jàmm, ba koor gi jeex ci jàmm, tàmbalee ko ci bismillah, àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Tëli bi nag doy na waar, waaye Sëñ Cheikh Fall Mbow nee na tëli bi ndogo yoo ko fi jiitu, oto yi tëli bi ko fi jiitu. Kon ñi ne ci kaw tali bi nanu bàyyee xel ñi yóbbu ndogo yi, waaye ñu yóbbu ndogo yi nan bàyyee xel ñi ne ci kaw tali bi, ndax tali bi ñaar rek amaana yow yaa yanu bool bi jël ko kër Seera Fall jëm kër Sëñ Tuubaa, ka ngay dajeel di dem kookee amaana Sëñ Tuubaa la, ndax mën naa bokk ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa la sax, ndax bu même taalibe bi sax Sëñ Tuubaa la, tey daa woor te ki togg ndogu ki woor rek lay jox ndogu. Kon nag diggante boobu ñu ngi ñaan yàlla tali bi jàmm rek am fii, nu may diggante min fi jaaree yàggul, diggante bi ko sëñ Cheikh ndigal di jàllee, sëñ Cheikh Mboor ànd ak sëñ Abdou Rokhaya Fall ak sëñ Abdou Sakkoor nu jaar ci ko tali bi, diggante boo wax dëgg yàlla waaye yàkkamte yàkkamte war ngaa mën a dawee soto taxaw, waaye yow Baye Fall bet bàyyi xel ci ni ki taxaw ci digg tali bi négocier ak moom, waaye engagé ko nga ba yot naa ko arrièreal, xanaa xamul sëñ bay jàll maa muy la jàlluma, nga jël kur ga ni ko tay ca parapil ba coow bari, su boobaa yow ñi leen yóbbu ndogu ci jàmm ak salaam, yow nu lay lijjanti ci leen ak leen. Kon loolu lan ngay soññi bokki taalibe yi mel ni man, nu wàññi xadar ji, wàññi aal ji, te xam ne fa tarakallahu liggéey bi moom bu ñu defee ndànk rek daan ko amee nañ ko bëggee. Tey ndànk moo gën lépp, ndax sëñ Rokhaya Fall ku ko xool xool jëruñam ji sëñ Mbàkke Njaay xam ne xët-xët ak xëccoo ak wane ak mbësoor doxul ci loolu, Pastef ak taalibe rek moo leen ñor. Baye Modou Mbaye, lan ngay soññee bokk nu tàggatoo ak jotaay bi?
Waaw, moom de delloo ñaanal sëñ Abdou Fall rek, yàlla yàggal ko ci sunu kanam, mu yàgg fi lool te wér la ay cëram.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ah, li ma waxoon rek, ndaxte fii moom fu ñu war a jëlee ndigal la, waruñu fee digle. Sama classe gi nag laay digal ñu dellee góorgóorlu rek, sax ci ndigal li sëñ bi wax, sax ci ab yar ak i teggin rek, yóbbu ko ci jàmm, dellu ci jàmm rek. Jàmm moom ku wut am ko, yal nañ ko Yàlla defal ci barkeb Cheikh Ibra, barkeb sëñ Mor Talla Fall. Jërëjëf.
Mbokk yi, kon Yàlla na ko Yàlla defal ci barkeb sëñ Touba, barkeb sëñ Mor Talla Fall, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Seen émission jëf jël ci kër maam Cheikh Ibra Fall, ànd ceeg njaboot sëñ Mor Talla Fall ci teewaayu Cheikh Abdou Rokhaya Fall jàmbaar ji. Yàlla na ko fa Yàlla yàggal doole wéram. Sëñ Bakka Ndiaye, Yàlla na Yàlla yàggal jamono doole sa wér ci daraja Cheikhul Khadim. Baye Ndam Fall, ñu ngi koy siyaare, siyaare sëñ maam Cheikh Fall, di siyaare mboolem njaboot sëñ Mor Talla Fall, di leen ñaanal jàmm. Soxna Ndiaye Fall duñ ko fàtte, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér gu yaram ci daraja Sëñ Tuubaa. Seen mbokkum taalibe Gora Ndiaye ndaanaan géwél Cheikh Amadou Fadal Mbacké. Dama wax ne noonu maa sa jëf ci Bamba, ku jëful ci sëñ Bamba sëriñ Cheikh Ibrahima Fall, boo faatoo mun takk sa tànk yi dugalu ci biir bàmmeel, bu la Cheikhul Khadim baag bàmmeel nga mere ko la deful dara. Mbokk yi, dama naan ku nekk pexem, waaye ku nekk paxam, pexem taalibe, pexem Baye Fall mooy ne ci ndigal, ndigal rek mooy lam sol. Kon jëf jël ci kër Mame Cheikh Fall. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.